Suñu borom kër rek. Yow ñaata la maa ngi ko ma.
Ah, xaar ma wàññi ko ba xam.
Wàññi ko. Nu wàññi. Neen daa maa ngi. Bu ren lii rado yi.
Léegi commission bi ñaata la? Léegi maa yow ñu nekk ci moom ñaata lay nekk?
Yooyu kee laa ko jox na ko yóbbul ma ko. Lan lu ko yóbbul ma ko.
Sunu di nuyu sunu président bi, soxna Kiné Seye, di ziar baax a baax sunu waay ji ak sëñ Laat Ndoum ak monsieur Talla Sy, ñu koy nuyu baax a baax di ko ziaral. Di am kontaan bu baax si li ngeen def nii, am na solo. Waaw, bu ko defee ñun ci lu mel noonu rek la ñuy yëngu, ndax dañoo am ay référence yu bari si dëkk bi yoo xamante ne nii suñ ko exploité rek ñun dañuy dem si dem bu gaaw, ndax dañuy gis ni dëkk mënul dox te jàngaloo ndaw ñi, dëkk mënul dox te yoroo ndaw ñi, dëkk mënul dox te setul leerul. Ñun nag suñu effectif yu bëree bëri ci côté boobu lañ commencé, am na yeneen yeneen nag, mais loolu daal bokk na si li gën a taxaw ñun mooy sensibiliser ndaw ñi, mooy yar xale yi ban xam bu baax nu ñuy doxee. Aussi bi si des mooy li nga xamante ni mooy fexe ba li nga xamante ni mooy quartier yi leer set, ba pare nit ñi tamit ñu xam bu baax fa ñuy teg seen tànk. Ndax boo xoolee dëkk bi bokk na si Sénégal, Touba bokk na si dëkk yi gën a ligné. Ku ñu ko defal du tubaab du kenn, Serigne Cheikh Mbacke moo ñu ko defal. Fi mu ko tegoon mooy si xam-xam. Boo xool aussi tamit Touba bokk na si dëkk yi gën a organisé, ki ñu ko may mooy ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax. Li ma siy dool daal mooy station yi, mooy Serigne sëñ Modou Moussa rek wax mun suñu borom am na fulla ba nga xamante ni du fay ku amul fulla. Kon nit ki lépp lu mu nekk na si góorgóorlu, am si fulla, am si fayda. Li ñu gëm mooy Touba dina bokk si dëkk yi gën a set, comme Rwanda ni mu nekkee dëkk bi gën a set si Afrique. Mais li leen ko mooy seen i njiit, xam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp yi, ñoo jël, ñoo nekk référence. Ñun nag dañu fas yéene taxaw si li nga xamante ni mooy Touba ak li ko wër, góorgóorlu ba lépp loo xamante ni dëkk am na ko si set, ñun gëm nañ ni mën na fi am. Loo xamante ni dëkk am na ko si leer, gëm nañ ma, waxuñu ma Touba mais Sénégal laa wax, Sénégal. Kon nañ gën a góorgóorlu si lii, association yi nañ gën a booloo, gën a jàppoo, lépp nag ñu teg si liggéeyal Serigne Touba. Ndax développement daal mi ngi commencé si xale bi na am yaru. Ñun suñ programme loolu si la bokk. Xale bi na xam fi muy teg tànkam bu baax. Mag mi tamit aussi li nga réeroon te xamu ko woon, ñu xamal ko bu baax a baax a baax. Nga xam ne lépp fépp koo xam ne suñu kàddu war na fa dem, dañuy dugg si kër yi waxtaan ak ñoom benn par benn. Kon jàpp naa ni buñ góorgóorlu rek lépp lu ñu war a mën nañ ko am. Kon ñu ngi leen di sant baax a baax si li nga xamante ni mooy acte bi ngeen def, ngeen commencé. Yàlla suñu borom def ëllëg mu doon lu gën a ëpp lii, mais ku nekk na jàpp ni moom moo waroon a def lii. Waaw, ku nekk bu jàppee ne moo waroon a def lii rek, kon lii dina dem si kanam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Teel. Ana Issa. Baax na, léegi réaction bi jël ko.
Jox ko kii bi micro bi wala jël ko.
Asalaamaaleykum. Yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax. Asalaamaaleykum. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal bu baax a baax li nga xam ne taxaw ngeen ko ngir liggéey ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci dëkkam bi. Yàlla suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a yokk man-man ak pas-pas ak wér ak wér ak doole poos.
Nga présenté wu.
Ba Di wax nag bu baax ne ñun waa association Takku Liggéeyal bi Serigne Saliou Mbusoobe ñoo fi ñëwoon si maanaam woo gi ngeen ñu woo ak sàkku teewaay bi ngeen sàkku si ñun.
naka la?
Ñu leen si sant bu baax nag, di leen si gërëm, di xam ne lii yombut, rawatina nga dajale ndaw, waaye ndokk bi ñu fekkee kilifa yoo xamante ni dara ñor leen luy liggéey Serigne Saliou ak liggéeyal Touba.
De Touba kat, sëñ Touba nee na woon képp koo xam ne yaa ngi koy liggéey wala nga koy set setal, defaloo kenn, boppam nga ko defal. Ndax maanaam la taxoon maam Seera Fall takk di dagg ay garab di ji ëkk si loo tànk yooyu ngeen taxaw ba nga xam ne Touba gii kenn du fi taxaw da tudd Abdou Lahad Ka amul. Képp koo xamante ne ba foo man di dem Abdou Lahad Ka nga tudd. Man nag Yàlla suñu borom damaa dimbale, man xam naa ko bu baax, ndax bi ma jógee Bawol construction bu sëñ Seexuna, man entreprise am laa doon liggéey. Booba ñoo ngi nekk Kanel gi nekk Fuuta, hôpital boobu ñoo ko doon liggéey. Abdou Lahad Ka moo ko yoroon, moo ñu doon fay. Kon ñun moom, man moom li ma xam si moom bëri na. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax Baye Daaru mi nga xam ne jotaay bi yaatal bu bëri moo waral ba nu yëg ko, ak maanaam pas-pas boo leen ànd ak moom. Di wax nag ne ñun bawuñu, ñun moom bawuñu, ñun gis nañu taxawaayam sa koñ ba, ndax wër na jëmi Sëñ Saaliw lu am lu nekk danaan ma Ndike Jaañ, ma ne ko Sylla, mu ne ma ah boo leen defoon nii ak nii, boo leen defoon nii. Ndax dama ne képp koo xamante ni moo la njëkk si reerukaay bi, dana la wan ne la nii la ñuy tëbbee, nii la ñuy saxe, nii la ñuy def nii. Kon nag ñun amul seen fay, Sëñ Tuubaa na mu fay. Yàlla na leen Yàlla suñu borom. Man moom li ma leen ñaanal mooy kàttanu wér, ngeen mën a liggéey Serigne Touba Xaadim Rasul. Lii ngeen def nag ñoo ngi koy ñaan si doole Serigne Touba Xaadim Rasul, bu déwénee Yàlla ngeen am lu ko ëpp, Yàlla ngeen gën a wér ba gën a mën a am lu ko ëpp. Ndax kat maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan neex ma rijaalu nawa ma jaalu ni wa wanaal waxtaan anaay. Ñu ne ko maam Cheikh, lan moo ta waral nga wax loolu? Mu ne góor dëgg balaa mat góor day wëndeelu, xam lu baax, xam lu bon, bàyyi lu bon, topp lu baax. Yéen nag si loolu ngeen nekk, Yàlla na la Serigne Touba fay.
Non, xool na jëlee ci côté bi. Waaw, da ngay jël jox la waaw. Bañ jël kii.
Pour sa liggéey ak sa taxawaay ak na nga nekkee ca koñ ba, muy loo xam ne tey bépp kilifa bu mën a doon bu yëg ndaw bu taxawee nii ci koñam war na ko jàppale. Kon nag lii ñoom dañ la ko jàppale ngir taxawaay bi nga am ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba. Donc kon vraiment tamit di ñaan ñëpp ñaanal leen rek, te di ñaan tamit yeneen kilifa yëpp ñu roy ci lu mel nii, setal dëkk bi lu am solo la.
Ci barke Cheikhul Khadim, di am kontaan bu baax ci lii ngeen ñu defal. Mel na yéen a ngi ci yoonu Serigne Touba yi, te ñi bëgg Touba jëm ca kanam tamit yéen ci ngeen bokk, ndax lii rek moo am njariñ, te liggéey Serigne Touba rek moo fi des. Lu fi waaye nekk lu dul moom rek yaa ngi tardé. Ñun nag dañ leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñoom Issa, ñoom Modou Xuma mi. Mu mel ne ko ñun lii nii dañoo nekk ci yoonu Serigne Touba di liggéey Serigne Touba, ndax yaakaar naa ci teewaayu Serigne Mamour Bousso mi nga xam ne moo jiite mbalem Guédé, te Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké teg ko ci loxoom. Mu mel na ko barki démb rek ci dimanche bi lañ fa mujj, mu woo ñu première réunion boo xam ne ni wàccaayu safar gi la, sëñ Cheikh te kër Serigne Touba ga. Ma ngi ñuy xamal na tamit mbalem Touba moo xam ne daana fi jàll, mbale mii di ñëw bu ñu ci daan def 10, ñu 20 lañ ciy def, ndax mbale mi day am sëkk mbedd yu mag yi nga xam ne dañuy taal ci biir dëkk bi. Noonu la ñu ko waxee, te na ngeen ko waajal bu baax. Mu mel ni yéen tamit yéen a ngi ci wàccaay wi, di ñaan ci barke Serigne Touba, Serigne Mountakha, li ngeen bëgg ci yoon wi Yàlla na Serigne Touba teg ci loxo bu baax a baax. Mu mel ne comme ni ko Modou waxee, ñun biñ jógee ci màggal Touba ba léegi ànd Serigne Mamour Bousso jëwriñu Guédé, chaque 15 jours dañuy wër ci mbedd yi di bale koñ bu tax ñu bale ko, ndax màggal Touba danaa am koñ yoo xam ne ay soxna rek fa nekk, ay mënu góor Yàlla yi dañoo voyagé, moo tax ñu daan jóg daan ko setal, ndax bu màggal gi ñëwee muy yomb. Bañ fa demee ba gisatuñ am mbalit, chaque 15 jours dañuy wër mbeddum Baxdaad bi, tali bi, di sekkati canal yi. 9 heures la ñuy commencé ci suba ba 18 heures, fii ak jeexul duñ añ ak Serigne Touba. Mu mel ne ko suba ku ñëw ca fee ci yoonu Baxdaad bi da nga fa ñëw fekk ñu fa ñu commencé waat di setalaat canal yi. Jërë ngeen jëf.
Ngir dara waralut loolu liggéeyal Serigne Touba. Ñu ci sant bu baax a baax nag, di ci gën a ñaax ñëpp, di wax ñu gën cee góorgóorlu, ndax ñun amuñu Touba, te setu Touba ci ñun ñi la nekk, ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Kon war nañ cee góorgóorlu bu baax, te it amuñu jeneen yitte liggéeyal Serigne Touba, ci lañ bëgg di xëy di ci gont.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di dimbale association yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, ngeen leen di jàppale ci yenn jumtukaay yi nga xam ne mënuñ koo amal seen bopp, wala buñ ko mënee amit lañ ca bëgg lépp doyagut. Kon it yéen ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a kàttanal bu baax a baax. Te it liggéey bi li ngeen ci yéene, yàlla na leen ko Serigne Touba jàppandal ba ngeen am ca ni ngeen ko bëggee. Kon lii war naa ñaax kenn ku ne mu gën a góorgóorlu bu baax, xam ne sëriñ bi kenn ku ne fa nga toll war nga ko faa mën a liggéeyal. Ñi nga xam ne dañoo man génn ci seen poos dimbale askan wi ci jumtukaay loo xam ne ci dëkk bi la jëm, nañ ko def. Ñi nga xam ne seen doole lan yor, dañoo mën a jaayante liggéey ci dëkk bi, nañ ko def. Ñeneen ñi nga xam ne seen xam-xam lañ yor wala seen xalaat bu rafet ñoo noonu suñu xol seen ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum.